Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki xadratul maalikee, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sakku ci yéen itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. E di ñëwaat ci sunu leçon Muniyatul Murid bu Tijaan Ibnu Baba. Keroog nag jàngoon nañ as lëf ci taarif bi nga xam ne moom la doon def ngir ñu xam ci moom tuuti. Ndax nag comme liñ la waxoon, jaadu na nit sooy déglu téeréem mbaa nga jëfandikoo téeréem wala nga liir téeréem, war nga xam ban position la taxawoon ci pas-pas, ban position la taxawee ci mazhab, ci ban mazhab la nekk ak mooy kan. Xam as lëf ci moom tuuti daal wàññiwul dara. Mu ne alhamdulil lil jaahili lawliya warasatal kumalil lambiya. Nee na cant, xam nga sunu borom subhanahu wa taala ba mu bindee nit ñi wala ba mu xamee nit ñi tële nañ ci sant ko dëgg dëgg sant, dafa sant boppam démb sant goo xam ne da ciy wuuti waale mbindeef yi, booba benn aji cant amagul. Pour lan? Nit ñi buñ ñëwee mën a roy ci cant googa pour mën ko sant. Doonte nag cant nag ñaar la, benn mu nekk mutlaq wala muqayyad. Waaye boroom xam-xam yi tabaarakallahu, ko demee ni imam Malik radiyallahu anhu, moom dafay wax ne mu nekk qayyad, muqayyad moo gën mutlaq. Cant muqayyad nag mooy nga tudd Yàlla, sant Yàlla ci xéewal gi mu defal, tudd ko. Maa ngi sant Yàlla ci yére yi, maa ngi sant Yàlla ci téléphone bi, maa ngi sant Yàlla ci bët yi ma may xool, ci ndékki li ma jox, sant Yàlla ci añ beeg ataaya jeeg lu mu la ci jox rek. Boobu moo gën a matale bi nga xam ne da nga naan maa ngi sant Yàlla rek. Tabaarakallaahu, Yàlla mi nga xam ne moo mujjël nit Yàlla yi, def leen ñoom gaay Yàlla yi ñuy way donn yenent yi nga xam ne ñooy way mat. Wali yu nag dañuy wax ne dafa yor ñaari maana. Dafa yor maanaa fail boo xam ne dafa fail la bi maanaa bu tolloog maf'ul. Kooku day wan ne koo xam ne Yàlla moo méngoo mbiram, du ko wakkil kenn, du ci boppam, du keneen. Am koo xam ne nag moo méngoo Yàlla ci topp gaag ca nangam nangam nagaak yooyu yëpp, tabaarakallaahu, wali lay doon. Léegi nag boroom xam-xam yi ne bépp boroom xam-xam boo xam ne ragal nga Yàlla di jëfandikoo sa xam-xam, tabaarakallaahu, waliyu nga. Imaam Shafi nag nee na kooku bu nekkul waliyu moom kenn du nekk waliyu nag. Moo tax mu ne alhamdu, cant, lil jaailil awliya, ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy aji mujjël gaay Yàlla yi, mooy nit Yàlla yi, warasatal kumali kummali, gaay Yàlla yooyu nga xam ne ñooy aji donn way mat yi. Way mat yi mooy ñan? Mu ne al ambiya, yenent yi. Ndax yenent bi moo jàngale ne nekk na ci suuf tànk yenent bu ne, dégg nga maam, ab waliyu. Kon cantam gi itam commencé ko ci la yenent bi waxoon: kullu amrin zibalin laa yubda'u fihi bilhamdulillah fa huwa aqta. Bépp mbir boo xam ne dafa am solo ngay commencé te mbir ma ba ngay commencé waxuloo bismillah alhamdulillah, yenent bi ne loolu watul kat, mënuñoo dagg barke mbir ma kat. Kon wali yooyu Yàlla moo leen def tabaarakallaahu ñu wuutu yenent yi nga xam ne yenent yooyu ñooy aji mat. Wa jaaili nabi xayral ambiya wa cheikhana ahmada xayral awliya. Déggal ba lii, nee na Yàlla moomu mooy aji def sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam muy ngën ji yenent, te lépp yenent joxoñ na ne kenn du moom, mooy ngën ji yenent. Gannaaw ba Alquran waxee wa rafaa baadum fawqa baadin darajaat.
Yëpp Alquran wax na ko, wane ne daal ëppante mën na am. Waaw, wolof yi nag dañuy wax ne cër yëpp bu tolloo woon am ñu gedd seeni cër. Tilka rusul faddalna baadahum ala baadin, ba àgg ci wa rafa baadahum fawqa baadin darajaat. Loolu tabaarakallaahu, dégg nga. Kon Alquran joxoñ ne yenent bi kenn du moom ci ngëneel yi ko Yàlla jagleel, lu mu am loo xam ne beneen yenent amu ko. Ci wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nazira. Yàlla yónni ko ci mboolem adduna bi yëpp, ak it la mu waxoon kuntu nabiyan wa aadamu baynal maa'i wa tiini, ak la mu waxoon ana sayyidu naasi yawmal qiyaama. Yooyu yëpp day tegtal ne kenn du moom. Ana awwalu naasi xurujan ida bu'isu wa ana qaidum ida wafadu wa ana xatibum ida ansatu wa ana mustashu ida xobisu wa ana mubasiruhum, ba mu jeex. Yooyu yëpp kon tabaarakallaahu dañ ciy déggee ne yenent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ngën ji yenent. Waaye itam ñu gëm ne Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu mooy ngën ji waliyu, ndax tarixa boo ca nekkee pour nga mën ca jariñu am ca fatxu, da ngay gën ne sa sëriñ tabaarakallaahu moo gën ci sëriñ yi, tariqaam it moo gën ci tarixa yi, noonu nga ko mën a amee. Waaw kay, teg ko ci ay xawaayid yu leer nañ. Waaye bu fekkee da ngay jël keneen teg ci sa kaw sëriñ, fatxu mën na la jafe. Bu fekkee itam da ngay jël beneen tarixa teg ci sa kaw tarixa, fatxu mën na la jafe ca tarixa boobale. Kon loolu foog nga bàyyi ko xel. Kon moom noonu la tëralee mbiram. Wal jaaili nabi mooy aji def yenent bi sallallahu alayhi wa sallam xayral ambiya di ngën ji yenent. Wa cheikhana sunu sëriñ di Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu mooy Ahmada Ahmad mi nga xam ne xayral awliya, sa maama fi nekkoon di xaw ma xayral ambiya, xaw ma nu ko ci waykat ba waxee, xaw ma si ak samaati la, xaw ma ko ci way, waaye da nga dégg ñoo Abdou Mbaye daal di ko way noonu mu neex xumb lool, nga nekk di xayral awliya, xaw ma nu ñu koy waxee ñoom. Waaye dool ma ngoog wa cheikhana sunu sëriñ di Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Sarif Ahmad Ahmad di xayral awliya di ngën ji nit Yàlla. Nee na xamdu la waxoon, xamdan yaduumu bi dawaami niam ala alxalaiqi wa kulli muslim. Nee na woon maa ngi sant Yàlla ak cant goo xam ne day continuer di sax fee xéewal yi ñi ngee sax di ànd ak nit ñi. Ah, tabaarakallaahu, Yàlla bu cant googu dañ di sax. Kon moom noonu la sante Yàlla, dégg nga. Moo tax mu ne xamdan, ñoo ngi sant Yàlla ak sant yaddu bopp dana sax moom cant ga bi dawaami niam ci saxu xéewal yi, fee xéewal yaa ngi sax alal xalaayika ci mbindeef yi, wa kulli muslim ak bépp jullit. Boobu koy def na atful xas alal am, ndax xalaayika jullit yi duggoon nañ ci, lépp duggoon nañ ci, mu dikk beralal kaa côté. Kon cant googu daal la ñuy sant sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax mu ne xamdan cant yadum boobu dana sax bi dawaami ni am ci saxu xéewal yi alal xalaayika ci mbindeef yi wa kulli muslimi ak bépp jullit. Dégg nga. Summa ala alfatihi ma qad xuliqa wa man bihi xutima man qad sabaqa aska salaatin wa salaamin wa ala ashaabihi wa alihi zawil ula. Ma ngoog, gannaaw ba mu sante Yàlla, foog nag bala muy continuer ci wax bi foog mu taasu jéem a tëbb ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam pour yëf yi mën dox. Moo tax mu ne jullig Yàlla ak sëlmalug Yàlla, Yàlla nekk ci aji tijji ji. Aji tijji ji kan moo yenent bi, ndax alfatih dafa bokk ci turu yenent bi. Waaw, moom moo ubbi xol yi ba ngëm mën ci dugg, xam Yàlla mën ci dugg, buntu yërmande la ci tëju woon moo ko tijji. Tabaarakallaahu, kooku la li tëju woon ci sharia moo ko tijji, kookoy yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu wax loolu. Waaye itam yenent boobu itam may ñaan Yàlla mu julli ci moom di sëlmal ci moom, moo mottali yenent yi fi jiitu woon, li fi jiitu woon ci nubuwa, li fi jiitu woon ci sharia, li fi jiitu woon, li fi jiitu woon yëpp, yenent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki ko mottali. Te Alquran am na lu mu waxoon, Maa kaana muhammadun naba ahadin min rijalikum walakin rasula wa xaatama nabiyin. Loolu ko alquran joxoñoon na ko bu yàgg. Kon wane ne mooy yenent boo xam ne tabaarakallaahu moo mujj ci yenent yi. Dégg nga? Kon mangoog, dégg nga? Moo tax mu ne da ngay wàcc ci baytu ñaareel bi ndax nga dégg li muy wax. Summa azka salaatin, topp gën jaa sell jullik Yàlla, alal faatixi, Yàlla na nekk ci ki nga xam ne mooy aji tijji ji mbindeef yi ci barkeem, ci ñàkk am jëm ci am. Alal faatixi, Yàlla na nekk ci ki nga xam ne mooy aji tijji xol yi ci ngëm Yàlla ak xam Yàlla, ci ki nga xam ne mooy aji tijji buntu yërmaande yi ci mbindeef yi yëpp yëpp yëpp, tabaarakallaahu, ak li fi tëju woon ci nubuwa ak sharia, ki ko tijjiwaat mooy faatixi. Ma ngoog, maa lépp loo xam ne xat uxliqaa tëjeefoon na ko avant muy ñëw, kooku sallallahu alayhi wa sallam la. Waman mooy ka nga xam ne sang ba nga xam ne xutima linkaañeef na, wala nga ne tëjeef na, wala nga ne kasteef na, bii ci moom la ñu tëje man képp koo xam ne xat sabakaa jiitu woon na di fi woote ci yenent yi, moo fi mujj ci yenent. Ah, donte nag yenent mën na fee ñëwaat ci ginnaam, waaye du mujj nekk lu yenent bi Sinwaa. Yenent bi Sinwaa daal xam naa lay nekk comme yenent foo yi am Sénégal yooyu daal mën na ne. Waaw, lépp lu fi tëju woon daal, dégg nga, yenent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tijji, mottali lépp loo xam ne tabaarakallaahu moo ko fi jiitu woon ci sharia, ci lépp daal, ci lépp, ci lépp, ci lépp, ci lépp, ci yenent ak lépp daal. Azka salaatin wa salaami la waxoon yëpp Yàlla nekk ci alal fatixi ma qad xuliqa wa man bihi qad mu xutima man qad sabaka wa ala asxaabihi, Yàlla na nekk ci kaw ñoñam ñi mooy saxaabaam yi ñi àndoon ak moom, ñàkkante ko, jaayante ko, jaayante bu wér wér. Salaatu wasalaam Yàlla bu mu dañ di nekk ci ñoom, wa alihi ak ñoom te mooy ñun ñii, comme buntab ñaan la. Zawil ula, ñay boromi kawe, ñay boromi yëkkatiku, ñay boromi daraja, ñooñu lay wax tabarakallahu di sallallahu alayhi wa sallam ak i waa këram. Léeg-léeg nag ñu am fu ñu war a taxaw, waaye xam nga rek tabarakallahu temps bi du koy maye. Mu ne nag wa baada da fa cheikhuna Tijaani awraaduhu munqidatun lil jaani. Nee na gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, bëgg naa ngeen xam ne nag sunu sëriñ bi di Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu, nga xam ne sëriñ ku demee ni Imam Zarruq daf ko teqale, séparé ko ne ñetti façon yi sëriñ moo am. Léeg-léeg nag ñetti critères yëpp mën na daje ci benn sëriñ. Léeg-léeg nga fekk kii yor lee du yor lëlee, léeg-léeg mu yor lii du yor lee. Waaye Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu, Yàlla ak mbaaxam a baaxee na ko nag tabaarakallaahu, mu yor mu ñetti critères yëpp daje ci moom, tax mu mënoon def li muy def, tax mu mënoon def li muy def. Dafa am lu ñuy wax cheikhu taalim, sëriñ boo xam ne jàngale. Waaw, moom it dafa am ñetti charte, dana ci ñëw. Jàngale tabaarakallaahu ba nit ñi mën a jàng, xam lu jub ak lu jubul ba mën ko jooyanti. Waaye am na seeku boo xam ne seeku tarbiya la, kooku moom day mën a jëflanteeg sa zahir ak sa baatin, yor gis-gisu xol boo xam ne, gis-gisu xol boo xam ne bu wér-wér la, dina nattu mbir yi nag na mu jaaree yoon, na mu jaaree yoon. Cheikhu tarqiya nag mooy koo xam dafa am gis-gisu xol, am leer gu ma sëkk, am yitte ju kawe joo xam ne ci lay ràññet lee mbir yi, Ba ku jonjong moom yitteem jooju nga bëgg da nga àgg, nga bañ da nga àgg. Kooku mooy Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif, Yàlla dajale ko ci yëpp. Wirdo nag suñ ko waxee mooy kóllëre goo xam ne dog boo xam ne da nga kaa faral di def kóllëre ko sa digganteeg sa borom, jaarale ko ci ku ñuy woowee ab sëriñ, nga fasanteeg moom kóllëre na da nga ko def, mu tëral la ay condition, nga ne condition yi mën naa cee jaar, xamal na bu boobaa nag tabaarakallaahu day nekk farata ci yow ngir yaa ayyuha alladina amanu awfu bil uqudi. Waaw, kon loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Wirdo Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif foofu nag tabaarakallaahu day fekk koo xam ne xol ba iñaanang ca, rëyang ca, ngistalang ca, bëgg darajang ca, soxorang ca, siisang ca. Tabaarakallaahu bu ko jëfandikoo ak charte yañ ca wax yépp day mujj mucc ci bànneex yeeg mboolem yi gàllankoor nit daal ba du mën a àgg ci borom, nekk ay kiiraay yépp da koy teggi teg fee. Waaye nag fii ak yaa ngi sàmmonteeg charte yi, fii ak yaa ngi sàmmonteeg charte yi. Waaye nekkuk tariixa goo xam ne nekk ko ci daayira dong nga nekkee tariixa, loolu itam tabaarakallaa da ngay bokk, jàpp na ci soppe nga bokk rek. Waaye tariixa kay buñ koy wax nga cay bokk, day fekk lawraat yi ñu tëgg ci tariixa ba ya cay farata yépp yaa ngi ci taxaw, ak condition yi tax nga bokk ci yépp yaa ngi ci taxaw tabaarakallah. Ndax dañu wax ne Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu ba ko yenent bi joxe wirdo jëfandikoo na ko lu yàgg, yenent bi xamal ko nag da ngaa war a wàcc jëriñ nit ñi, ndax Cheikh moo ne xaala li sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam anta baabun li najaati kulli aasin taallaqa bika. Yow daal yaay bunta mucc képp, buntu mucc ñeel képp koo xam ne ab mooykat la, jikko yu salte gi suufe yépp a ngi ci moom. Am foo xam ne nag daf ne ko wàccal nga jëriñ mbindeef yi, mu ne ko nag wàcc nag mënul am lu dul dafa am garantie yu teg. Mu ne ko wàccal, mu ne ko nag ci mooy wàccee mooy in kuntu baaban li najaati kulli aasin musrifin ala nafsihi taallaqa bi fa niam fa naam wa illa fa ayu fadlin li. Moom nga déggoon Seyxul Haaj Maalik di way ca amara nabi ba tabarakallahu loolee la. Kon ñu firi bayt bi te taxaw jot na nag. Nee na wa baada daa gannaaw ba ñu sante Yàlla julli ci sallallahu alayhi wasallam, fa sayqunaa sunu sëriñ di Seex Seydi Ahmad Tidiane Sërif radiyallahu anhu ak Tijaan yi kay ko jóg Tijaan, awraaduhu ay wirdoom yii, dégg nga, munqisun aji xettali la lil jaani ñeel aji tooñ. Kon képp kuy dem bay jël wirdo ak tariixa boo mën di ñaan, sa yéene bu njëkk mooy dangaa war a fexe ba lépp loo xam ne nekk na kiiraay sa diggante ak sa borom mu dagg. Waaye dama koy jël ngir sama baay moom la, dama koy jël ngir sama maam moom la woon. Watuur rek boo ko jëlee ci aada rek, watuur pour nga jëriñoo ci mën na jafe lool, ndax pour na nga ko war a fonkeek na nga war a nangam nangami mën na ci jafe. Insha allahu taala yaakaar naa taxaw jot na de. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.